Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes, su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn, you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Muy maanaam dëkk bi am émeute, ñu arrêté sport yëpp, te dañu wax sport et loisir, ñu arrêté sport, arrêté loisir, ba dëkk bi dal, ñu ubbiwaat sport, ubbi loisir, seet ci benn parenteer rek muy làmb, ñun leen yéen moom bokku leen si. Loolu mooy li ma gën a metti, te xaw ma fan lañ ko teg, ndax sport bi suñu sport individuel, sport la boo xam ne sport individuel la, waaye suñu sport réew la, fii la jógee. Maa ngi lay wax ni la lutte avec frappe amul fenn ci àdduna bi, ban nañ ko ba sax bokkul FILA, fédération internationale de lutte, parce que amul yeneen dëkk yu koy def bu dul Gambie. Kon loolu ñun dañ ko war a dooleel, waaye ñu bëgg ko rey boobu ba léegi làmb ji mënul tëgg, te ñu am suñu arène nationale. Metti na ma torop. Beneen bi stop mooy xoolal ci Sénégal, benn arène nationale moo fi am. Dëkk boo dem ci Sénégal am na stade, fépp ay stade la. Ñu dem ramasse ay nit, jël leen indi leen ci arène nationale bi, wàcc leen ci pelouse bi nga xamante ni fi la mbër yi futtee ko. Affaire boobu tamit metti na ma trop. Ñu bëgg ñu delloo làmb cëram, jox leen seen valeur, ñu xam ne lii suñu sport la. Bi ma ci gën a metti tamit moo xoolee stade bi, boo duggee ci toilette yi, am na toilette yoo xam ne baaxatul, am na buntu yoo xam ne dañ ko wéer. Bu ñuy bëree lamp yi ay ñetti lampay tàkk, ay ñaar, sono bi baaxatul, télévision bi nga xam ne moo nekk ci stade bi war a leeral chute yi, ñaari yoon la mës a tàkk bi arène bi ubbeeg léegi. Te ñun mënuñu la ni diw mooy directeur stade bi. Stade bi dañ ko war a wutal directeur. Man sax waxuma directeur, mais dañ ko war a jël delloo ko waa làmb, ñun ñoo ko moom, jox ko CNG, CNG woo bépp association bu wër làmb ba ci yéen internet yi, ñu def conseil d'administration, jël directeur fal ko, lu génn ci làmb ji ñu xam ne ñun ñoo ko moom, ñu delloowaat ko ci biir làmb ji. Mais tey jii làmb ji ay nit ñoom ñoo karawaatu nàkkatu ci ay ruq yor ko, ñu fiy def ay séminaire lu ne, xamuñu fu xaalis bi dugg, xamuñu ñan ñoo ko gérer. Nga ñëw di gis ay yàqu-yàqu yu am ci stade bi, kenn defaru ko, amul entretien. Loolu vraiment président Macky Sall mi def stade bi, loolu taxul woon mu di ko joxe. Ma bëgg nag état bi xam ni arène nationale dañ ko jox waa làmb, nañu ko bàyyeeg waa làmb, mën nañu ko gérer seen bopp. Loolu daal métit la yoo xam ni fu ma toog comme yéen yéenay leeral lu bari, ma waxtaan seeg yéen wax ko pour ñoom ñu xam ni suñu arène bi ñun dañu ko fonk, bijou la bu ñu président defal, ñu koy gërëm di ko ci sant, waaye nañ ko bàyyeeg waa làmb, ñu créer suñu yoral ko suñu bopp. Bu fi lu fi bënn ñu xam ne ñun ñoo la ñu defaraat ko, lu fi damm ñu defaraat ko, lu fi dugg ñu xam ko, lu fi génn ñu xam ko. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ni man sama souhait la ci làmb ji, waaw.
Beneen bi mooy ñu bari la ñuy laaj quel adversaire pour Sa Thiès gannaaw ba Tapha Tine amee combat ak Eumeu Sène, bala ñoo ñëw ci combat boobu, instant bi Sa Thiès ñu ñooy.
Waaw, xam nga Sa Thiès fi mu nekk nii tudd adversaire am du yomb, parce que ñi ko bëgg bëggu leen, ñi mu bëgg dem nañu wuti yeneen adversaire, parce que tey moom mi nga bëggoon ku mel ni Tapha Tine, combat bu baax la ci moom, et puis combat la boo xamante ni vraiment Combat la woon boo xam ne Sénégal yëpp a ngi koy xaar, mujjul antu. Kooku dem na wuti adversaire. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg, ay ñoom Franc, muy ay combat choc, bëggu leen may loxo. Moom it ñi mu bëggoon ñu may loxo, ñooñu dem nañu wuti yeneeni adversaire. Donc kon loolu aussi jafe-jafe la, parce que tey même buy jël ci VIP yi, VIP bi mu mën a jël mooy koo xamante ni da koy xaar mu bëre ba pare mu doog a bëre ak moom, te loolu aussi da koy jural tardement. Moo tax vraiment làmb ji war nañu xoolaat, parce que Sa Thiès ndaanaan la loo xamante ni bi mu tàggoog Reug Reug, ñoom ñaar kenn ku ci nekk dañ la war a wutal adversaire, parce que ñoom ñaar li ñu duyee woon arène nationale ba léegi gisaatuma mbër bu def lu mel noonu. Kon ñooñu dañ leen war a sakkanal, ndax dañoo war a ñëw fekk ci VIP yi pour mën a am dara ëllëg.
Kon Sa Thiès Tapha Tine nekkoon na combat boobu combat de choc la.
Combat la boo xamante ni da ngay tëj arène nationale.
Mais gis nañu ñoom Tapha Tine, on dirait que ni moom moo ko.
Ñoo ni.
On dirait que ni Tapha Tine moom.
Waa Tapha mooy li ma la wax, Tapha Tine buggul moom, moo tax mu jël na Eumeu Sène. Ah, léegi nag Sa Thiès na taxaw xaar rek, xëy na mën na am chance su daje koo xamante ni ci VIP yi sa combat yàqu na, wala ñu war leen mën a boole ñu jox ko chance moom it, parce que ndaanaan la, am na mbooloo, su bëree mu neex te nit ñi bëgg nañ ko. Comme ni Reug Reug amee Bombardier, vraiment Sa Thiès it war na mën a am adversaire de taille bu mu mën a dajel, waaw.
Pour l'instant Sa Thiès amagul adversaire.
Non, fi mu nekk nii adversaire yi nga xamante ni ñoom la mën a am ñëpp am nañ combat, parce que tey bu doon VIP bu ko war a may loxo la, yaa ngi xalaat Gris Bordeaux, yaa ngi xalaat Modou Lo, yaa ngi xalaat ay Eumeu Sène, yaa ngi xalaat ay Tapha Tine, ñooñu ñëpp am nañ combat. Kon moom fi mu toll nii ñoom Franc rek la mën a jox loxo, te xam naa ne du leen jox, du leen may loxo.
Est-ce que ma prend logique na?
Ah, làmb la, waaye nag aussi c'est trop risqué ci moom, parce que Franc day ndaanaan loo xamante ni xale la, amagul defet, mi ngi yoot di ñëw, te ñi mu dajal ñëpp daan na leen. Kon c'est trop risqué moment bi Sa Thiès retourné di jël Franc. Li doon noonu, li gënoon ci moom daal mooy ñu may ko chance ci VIP yi, mu dem bëre ji fa, toog tuuti, noppalu tuuti, parce que waxoon na ko fi bi ñu ko waxee sa digganteeg Reug Reug, revanche bi lañ bëgg a tëggaat, éclaircir, mu ni déet, nañ dem nag mag ñi may ñu tuuti chance, ñun tamit ñu mën a noppalu waale tuuti. Donc man daal maa ngi souhaité mu am mbër mu mag moo xamante ne war na dajeeg moom, mu may ko chance mu bëre ji fa comme ni Reug Reug demee di bëre ji ak Bombardier.
Ok, Eumeu Sène Tapha Tine, nan nga gisee combat?
Ah, combat la yàgg nañ ko bëgg, combat la boo xamante ni amateurs yi yàgg nañ ko bëgg. Ñoom ñaar seen combat promoteurs yi yàgg nañu ko dox, Yàlla mi ngi dogal, mi ngi doog a taxaw. Combat la boo xam ne tamit baax na ci Tapha Tine, mais baax na ci Eumeu Sène, parce que Tapha Tine dugg na Pikine, am na fa victoire, am na fa défaite. Ama Baldé daan na ko fa, mu am victoire ci Boy Niang. Kon tey bu ñëwee jël si ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, derby lay doon boo xamante ni Bawol Pikine lay doon. Mais combat la boo xamante ni ñoom ñaar ku ci nekk mën nga ko gagner, à condition que Eumeu Sène état de forme bi nga xamante ni moom la ñuy xaar ci moom ñu gis ko su boobaa, parce que Eumeu Sène mën nañ ni ci ñi dàq bëre ci Sénégal ci la bokk.
Combat ñaar risque la ci moom.
Ah Non, Eumeu Sène amatul risque, parce que dafa dem bay wàññeeku.
Tapha Tine risque la ci Eumeu Sène.
Mbër mu day yéeg nag bay wàccaat moo gën a dangereux, parce que day xam mëq, xam siim, xam lu metti, xam lu neex. Soo bu fekkee nekk na am na état de forme bu baax, ah, ku mu dajeel ci yoon wi mën na la indil jafe-jafe. Tapha Tine tamit neexul a bëreel guddi yi, parce que dafa commencé gëm boppam, te itam actuellement luur bu toll ni moom nekk xale bariwul ci làmb ji, ak jaar-jaar yi mu jaar, ay jafe-jafe am, ay métit, ay naqar, ay défaite, victoire, ba yegg si fii. Moom it fi ñu koy xaar, bu fekkee li mu war a nekk ci yaramam nekk na ak préparation beeg ni muy waaje, mën nañ ni combat bi mën na baax ci moom. Mais fi mu nekk nii favori amul ci combat bi. Combat la boo xamante ni ki ci gën a baax préparation, gën a nekk top, mën nañ ni tu as mille chances de gagner. Mais daal Eumeu Sène du jàllukaay, ndax bokk na si mbër yi nga xamante ni ñoo gën a naqaree bëreel ci jamono bii nu toll.
Ok, may jeexale mooy Ama Baldé, nan nga gisee instant bi te moom doon tiré bilan ci Ama Baldé? 5 ans le fait que bëri.
Waxoon naa ci Ama Baldé, xale la boo xamante ni mën nañ ni ci génération am ku ko ci gën a acharné amu ci. Ci génération am ku ko gën a def carrière bu rafet amu si, parce que moom dafa yéeg ci PA VIP yi sax daan dugg ci kalaaf boo xamante ni kalaaf bi gën a metti ci kalaaf yi ñu defoon fii ci Sénégal la, ëpp ci xaalis, muy Zos ak Guy gi ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. Mu ñëw daan leen ñoom ñëpp, jël numéro 1 Jóge fa daan Papa Sow, war a dem def exploit yi yaatoo yaatu boobu ba léegi ay tolfu tolfu di dal ci kawam. Loolu nag mbiru sunu borom la, waaye mbër mu toog 5 at bëréwul, vraiment loolu metti na. Te Ama, bu ñuy wax për Pikine, bu ñu nee Ama ni Boy Niang, ah, dañuy jàpp ni ay révélation la ñu doon ak ay relève yoo xamante ni ëllëg bu ñu nee roi des arènes génn na ci ñoom, kenn mënu ko miim. Ama nag, man am na loo xamante ni nawe naa ko, maanaam garder na sérénité am, sportivité am, fair play am, discipline, kon ne di liggéey, gëm Yàlla aussi. Bu waxee sa yaram day daw. Waaye daal xale la boo xamante ni Pikine ci seen jëmmi bopp sax dañoo war a def ay journée yu mag, boole seen bopp pour xayma nan la ñuy jàppalee Ama Baldé pour mën ko relancer, ndax mbër mu toog 5 at bëréwul te lépp mi ngi dund ak dignité am ak personnalité am, doon xale di entraîner. Ah, ku mel noonu nag, Pikine yëpp war nañ mën a daje def ay liggéey yu mën ko indil am koom, jàppale ko pour combat yi nga xam ne ñi ngi ñëw ci kanamam, nekk combat yoo xamante ni dina yomb, dina neex, ndax Ama nag kenn mënul wax histoire làmb actuellement nii te tudduloo ko, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaye maa leen gën a kontaan parce que yéen itam lii war ci làmb yëpp yéen a ngi koy def, di def ay jéego, di sonn, di dugg ci xale yi fu ne ngeen nekk fa. Tey dama ni yéen làmb yegg na foo xam ne liggéey ngeen ci liggéey bu am solo. Kon nag làmb aussi war na leen delloo njukkër, war nañ leen a dooleel, jàppale leen, ndax fi mbir mi yegg yéen a mën a toog def direct 6 heures de temps, direct 6 heures de temps, yéen rek yéen a ko mën. Télévision yi seen direct dañ naan la 30 minutes, une heure de temps publicité. Kon yéen li ngeen mën, ñeneen ñi mënuñu ko, dañ leen a war a jàppale. Merci.
Dioufy Production dellu si na le 16 juillet 2023 ci Arène nationale, muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo, di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar, combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor, première édition drapeau Wan Sow, responsable politique ci Parcelles Assainies, bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof, drapeau Ifra borom Al Amin service, Ouskara ak vite fait, drapeau Moussa Niang di responsable politique gëm sa bopp, armée 2 ak Boy Silla, drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal. Di yóbba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali, ñu fas yéene wàcc stade. Bu dee supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, bu dee loge officielle 10 000 francs. Bés baa ngoog, diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, lii ku ko tardé tardé lu rëy.